Nuyu nañu leen, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias, 9h27 ci studio Awa Mbaye. Yegg si nañu seen émission Xalaas ni ñu ko baaxoo. Waxtu wi nag baaxoo ngeen ba émission bi tàmbali ngeen di dégg Ababacar. Tey ji dafa nekk ci maanaam ay lijjanteeki xeet yooyu, moo tax du ngeen ko mën a dégg. Dafa am ci bagage yu mu nekk. Xam nga bu fekkente ne dafay fanaane enregistré Dakar na door pa bu ca pare bëgg a di def yeneen yooyu, bokk na ci li koy téye. Ñu di ko ñaanal ci la mu nekk na mu ko bëggee mu demee noonu. Gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xalaas, Mamadou Ndoye Bane, Mamadou Mouhamed Ndiaye Bana gi sama wet. Moom nañ koy wax rek, sentinelle toujours au poste, noonu ngeen di faral di wax.
Waaw.
Ay ca Bane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, sama waa ji.
Naka suba si?
Di lay bëggee. Ñu ngi lay ziar, l'homme fort de Ngabou et de la Petite Côte. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Nga ni sa boy bi fu mu nekk?
Man de xaw ma ko sax.
Ah, yaa ngi koy
Daal message na ma ne ma dafa am ci yu ma nekk.
Ah, yaa ngi koy lalal basang de, yaa ngi lalal basang boy bi de.
Ah la loolu la ma wax, message na ma ne dafa am ci yu ma nekk.
Ah, boy fa ma Fa ma ko romb démb, xamoon naa ni du xëy si.
ci yu ma nekk moom c'est trop vague. Déedéet kay.
Ah non, bettu ma, xamoon naa ni ba ma ko rombee nee naa ko suba doo xëy ci lii nga ne moom suba doo xëy.
Waa, dégg naa nag du nelaw guddi.
Waaw, du nelaw guddi. Boy bi kay Boy bi kay.
Loolu moom dégg naa ko. Jëwee nañ ko moom.
Waaw, il file du mauvais coton moom. Vraiment boy boobu kay boy bu doy waar la. Yàgg naa la ko wax nag. Bañ ko annoncé ni fii lay ñëw laa la xaw la wax ni la boy bu doy waar mi ngi fiy ñëw di ziar waa Pire.
Mais daa teel sax, mënoon naa bàyyi ba ca Teel a wane boppam de.
Doy na waar de, doy na waar de. Di ziar waa Pire ak ñëpp, ah, di ziar waa Njëgëjëg, waa Dogondoog, waa Meewaan ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Taliba Tali Meewaan ba ci xalaas la bokk Njaay, 9h28 minutes.
Ay ca kon bala ñuy sori, may ma gërëm partenaire yi. Tey auditeurs yi dañ leen di jox yu yéeme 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 ci xalaas. Xam nga tey reportage bés bi fan la jëm. Léeg-léeg nga gis relation boo xamante ne ji seeni borom dañuy bëgg mu nekk, mais du mën a nekk.
Mënta ne.
Da ngay gis koo xamante ne ji dafay nekk ak jabaram, sëru jabaram nekk ci kër gi, mu nopp ko. Wala koo xamante ne ji magam day sëy ci kër gi, mais mu nopp jëkkëru mag ji. Nga gis benn directeur boo xamante ne dafa nekk ak assistantam, bëgg ko te munut a nekk.
Waaw, lu tax mënta de? Boobu moom mën naa ne.
Ah déet, fekk assistante ba daa am jëkkër nag.
Waaw, su amee jëkkër, waaw, su amee jëkkër.
Xeet yooyu noonu, reportage bu yéeme la ci Asi Gay def. Dinañ ko dégg ci xalaas, relation impossible noonu la ko tuddee. Nga gërëm suñu partenaire.
Heureusement ba xam nga ni kër gi yëpp xalaas la.
Heureusement ba nga xamee ne lépp kenn du ko wax. Heureusement ba nga ko xamee ban yow, c'est que heureusement ba xamaloo ma lu bari.
Nuyul ma waa Saint-Michel sur Orge, waa France. Waaw.
Baana nga ca pexe dellu Europe.
Waaw, gendarme Ndoy ma nga fële ca consulat bu France.
Kooku ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw Kii moom moo ma dalaloon Saint-Michel sur Orge.
Sama xarit bala.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Nuyul ñu ko bu baax.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Démb am na lu ñu fi tàmbali woon.
Waaw.
Dagg ko, auditeurs yi di tëbaka daal parce que nee na waruñu leen def loolu. Muy ki nga xamante ne ji dafa sëy si ci benn famille bi ñeenti góor lañu. Ki njëkk a dem jàppale rakk ji mu dem. Rakk ji jàppale ki rakk ji mu dem, ba mu des caat bi. Ñu ne caat bi, dañu lay jàppale nga dem, waaye booy dem yow doo yóbbu sa jabar. Caat bi ne waaw. Fekk ñi njëkk a dem yëpp dañoo yóbbu seen jabar.
Waaw, voilà.
Caat bi ne waaw. Ñu ne ko da nga fiy bàyyi sa jabar, mu toog jàppale suñu yaay. Caat bi d'accord ci loolu. Ba ñu yóbbu caat bi.
D'accord ci loolu.
Caat bi moom it nekk ci suuf, rek lay papier am, rek lay jabar ji ay kayitam ba kayit di sotti. Mu indi Jabaram yóbbu bitim réew.
jabaram.
Kër ga tas.
Kër ga tas.
Ñu dégluwaat femme bi.
Ayca.
Dama nekkoon ci sama kër goro di sëy. Ma nekkoon fa di fa guddi di fa bëccëg. Yàlla mi nga xamante ni dara tawu ko def sama taaw yi, sama magi boroom kër di taawu kër gi dem tukki. Ba mu demee tukki yóbbaale jabaram, Yàlla dogal mu am fa këyit, mu lijjantil ki nga xamante ne moo topp ci moom. Kooku itam dem yóbbaale jabaram. Ba mu demee ba am këyit, moom it lijjantil ki topp ci moom, ndax ñoom ñeenti lañ ak sama boroom kër muy juróom. Ñoom ñu bokk ndey ak baay nekkoon ci kër. Kenn ku nekk dem yóbbu sa jabar, boo amee këyit jàppale ki topp ci yow mu ñëw, ba mu des sama boroom kër. Ba sama boroom kër waree dem, avant moo dem mu xawoon a dëgër lool. Naruñu ko woon sax mën naa ne yóbbu, ndax xëy na xalaatoon nañ ne que bu fekkente dañ ko yóbbu daf may yóbbu, ba moo tax ñu tegal ko condition yi ne ko bañuñu la yóbbu, waaye buñ la yóbboo sa jabar dafa war a des Sénégal. Ñu ne sama jëkkër amul droit yóbbu ma bu demee ba am këyit wala bu demee ba toog, amul droit lijjantil ma man ma ñëw. Sama jëkkër ne leen waaw, ah, ñu waxtaan ci, ma ne ko waaw, parce que moment yooyu noonu metti woon na torop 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 ci ñun, ndax xeeboon nañ ñu. Mais ba sama borom kër demee ba ñu accepté condition yooyu ba mu dem, baan mu metti torop luy ban xaste bi yàkkamti woon ma woon jamono yooyu tabaski jot wala korite wala ay weeru koor, teraanga yi, xastante gi, gaaruwaale bi, ma nekk ci kër gi di togg, di bale, di raxas, di menace. C'est très normal ma def ko.
Ndax may sëy. Waaye nag yow miy def loolu di fa bàyyi sa doole te amoo loo leen jox ci sa alal, ndax amoo loo leen jox, yow duñ la jàppee nit, mbaam lañ lay jàppee. Mais ñoom ñi nga xamante ni sama wujju peccor ba yi nga xamante ni seeni jëkkër ñoom dañ leen a yóbbu te ñu ngi Europe, bu ñu ñëwee vacances wala bu ñu yóndee teraanga, man dara duma jaar. Day mel ni comme si man dama defoon lu bon ba ñu war ma taaj di ma xas. Lu ne lu ne lu ne ma di ko dégg, mu metti lool, te gisuma ki nga xamante ni moo ma war a soulager wala moo ma war a defal. Mais sama borom kër boobu mi ngi woon Europe, xaw ma ci lan la nekk ba yenn yi daaw ma ko sax bëgg di wax. Ma nekk ci kër gi nag, nekk fa mbaam. Ma ne kon ñii dañoo bëgg ku ñu jàppee mbaam, ndax nekk ci kër gi di joxe sa doole, joxewoo fa sa alal, tax ki nga xamante ne joxewu fa doole mais alalam la fay joxe gën ko fa demin. Kon yaakaar naa ne kon ñii mbaam lañ bëgg. Ma diisoo nag ak sama borom kër, waxtaan ak moom, ndax man ak moom Yàlla dafa dogal couple bu modeste la, mais duñu réeroo ci dara. Ma waxtaan ak moom, moom it mu nekk ci tànku lijjantil ma pour man ma ñëw fekk si ko, ndax xëy na bu ko frère yi yëgoon kon duma woon nekk fii ak actuellement nii ak moom. Ñu nekk ndànk-ndànk di ko lijjanti ba jour bi ma waree dem ci la ko ñëpp yëg. Fi ñu toll ne am nañ benn doom man ak moom, te doom bi mi ngi ci sama yaay ma mu téyel ma. Ba ma waree dem ci la ko ñëpp yëg, waaye ba ma tàgguwee sama goro, ñaan bi ma ci ñaanal maara day taal. Ba ma demee ba egg, sama magi jëkkër yi nekk fa, ku ne di woote, ku ne di woote, façon ñaan yu ñaaw yu ne. Te li ma ci gën a tiital te metti ma ci mooy sama goro bu jigéen dafa woo sama jëkkër ne ko dogool na ak moom àdduna ak alaaxira, bàyyi na ko à vie. Sëram yi ku ne ngi woote di wax, ku nekk a ngi woote di wax. Benn instant sax man damay rus, ndax li tax may rus mooy man mag sama jëkkër réeroowuñu, te man moom laay sëyal. Ma nekkoon na doon ko muñal, doon ko jàppaleel yaayam, waaye yaakaar naa ne kenn ku nekk sañ nga nekk fenn yóbbaale sa soxna. Dama naan kon man est-ce que dama tàqale yaay ak doom, wala ndax dama tàqale kon mag ak rakk? Ndax yenn ñaan yi wala yenn wax yi man mënuma ko woon comprendre. Ndoye Bane ay doo woon ak yow di ko di man ba may dem rek, mère bi ñaan bi mu ñaan bu ko Yàlla antu woon kon tey ji kenn waxatu ko. Sama goro bu góor nag moom wax dëgg Yàlla waxu ci dara. Waaw, non, du sëyu mbokk, du sëyu mbokk. Man dama yaakaar ne juste rek xanaa bañee la wala xaw ma bëggoon ku ñu jàppee jaam wala lu ne lu ne lu ne lu ne dégg naa ko ci même pas 2 mois yi ma nga xamante ne def naa ko fii. Wax jee ngi fi ne kur, ku nekk a ngi woote, mbokkam yaa ngi dogoog moom, mi ngi dëgërlu nag. Sama borom kër mi ngi jéem a dëgërlu ak ñoom, waxu leen dara, waxu leen dara. Moom ba tey waxul dara, xuloowul, ñoom daal ñoo dese wax ci rek. Mais xam naa man damay tiit sax ndax lii mënul yàq sama sëy, ndax xam nga nit ak mbokkam te waxul dara tamit. Man daal waxul dara, mais sentir naa ni que mën nañ ko tuuti. Waaw, sentir naa loolu, te bu yàggee damay ragal sax ndax du tas sama sëy. Man daal damay laaj yéen waa xalaas ba xam li ma def nii mag sama jëkkër déli la wala crime la, ndax yaakaar naa ne nekk ak sa soxna am lu baax yóbbaale ko ñëw mu nekk sa wet, yaakaar naa ne ba àdduna yi baax de, yaakaaruma ne loolu déli la ma sa doon wala crime. Kon nag bu ci amee dogoo naa ak yow te mu nekk wax yoo xamante ne ay kilifaam ñoo ko koy wax, kon est-ce que lii sama sëy mënu cee tas? Loolu daal laa leen di laaj ba xam li ma def dafa aay wala aayul, ndax nag tiit naa.
En tout cas waa ji li mu def aay na de.
Waajan?
Waa ji kii caat bi.
Ah, lu mu def njaay nag yow tam?
Xam nga ak lu mën di xew.
Waaw.
Nit da ngay wax loo mën.
Waaw.
Buñ ne laa buñ la jàppalee nga tukki doo yóbbu sa jabar, boo ko mënee neel waaw, boo ko mënul ngeen leen du ma ko def.
Waaw.
Bu doxee woon noonu kon lii du am tey.
Waaw.
Mais problème bi maanaam li sooke problème bi.
Waaw.
Moom waa ji la, parce que moo wax lu mu deful.
Waaw.
Te gis nga fii Sénégal ñaare.
Waaw.
Ku ñu fi weddi rek wax waxee te tax ñu weddi la.
Waaw.
Donc.
Moo wax lu mu deful.
Mais waa ji xëy na ndax bëggoon na dem, moo tax mu ni waaw.
Waa déet,
mais liñ ko bëgg a tegit du yoona.
Waaw, mooy moo ko nangoon tegu aussi.
Waaw, mais
bu fekkoon ca njëlbeen ba daal nee na leen: Bu ngeen may jàppale, jàppale leen ma, mais ku may yóbbu, ku mu dul yóbbu, kooku ajuwul ci yéen.
Waaw. Waaw, mais
Mais comme da koo nangu, dem ba ca biir mu bëgg cee rocceeku. moo tooñ.
Man de Man de Njaay, caat bi laa dal ni mu ko defee nii la de.
Man de Non, li mu def Li mu def ci kii bi, ci forme bi baax na.
Déglu ma. Njaay. Waaw.
Mais ci fond bi booy seet.
Waaw.
Moo wax lu mu mënul baa moo digi lu mu deful.
Non, dañ ko def. C'est que ñoom it suñ ko yóbbu it nañ ko yóbbu, mais buñ ci teg benn condition.
Situation bi yëpp moo ko créé. Loolu dañ ko waroon lijjanti avant ñuy egg fii yëpp.
Voilà, c'est parce que am na ñett ñaari sœurs yu ñett ci dëkk bi. Seen sœurs yooyu nañ jéem a dem jàppale ci seen yaay.
Léegi Yow fi mu ne yaa ngi seet ci solution luy régler.
wala seen frères yi ci boppam.
Man dam femme bi daf ne.
Waaw.
Ndax li mu def ni dafa aay wala aay?
Dara aayu Dara.
Sa jëkkër li mu def aay na. Ndax nit kàddoom la am.
Day aayu.
Comme nee nga leen bu ngeen ma jàppale ma yóbbu fi lay bàyyi soxna si.
Te xool soo xoolee su ko fi bàyyi woon.
Def ko. Waaw.
Ah, mbindaan lañ koy def.
Waaw, xam nga
Teelu ma rek wujji peccor gom ya nekk Europe.
Waaw.
Ña ngay ñëw, xam nga rek yëf yi jigéenu Sénégal ñëw di jaay, di def ay teranga, moom mu nekk ci biir kër gi amul dara lu mu terale kenn. Suñuy xas moom la ñuy xas, liggéey bu su mettee moom lañ koy teg et tout. Loolu la waa ji xam, mu xam ne tey du ma fi bàyyi sama jabar ñu koy def nangam ak nangam. Su weer wi dee ñoom ñëpp nag ku nekk def dara, ñu wutal maire bi jànq bu dëgër këcc teg ko ca kër ga. Et puis am na ñu ma envoyé message naan ma waa dañu nañ yóbbu maire bi, suñu yóbboo maire bi, paa bi ku koy toppatoo.
Non, yooyu loolu moom du xalaat.
Te c'est Gis nga maire bi.
Ndax maire bi bëgg naa dem sax. Waaw.
Gis nga maire yi ci bari ñi ngi déglu. Ku yóbbu, suñu yóbboo seen doom yi duñ wax de, suñu yóbboo seen doom yi jigéen ñi duñ wax, waaye suñu yóbboo seen goro yi jigéen ñi ñuy kaas. Nañ bàyyi booy bi mu yóbbu jabaram, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi bokk sab jeeg ca Europe. Bàyyi leen booy mu bokk
Waaw, mais non, man jàpp naa ne loolu moo gën sax ci avenir u couple bi.
Waaw.
Man jàpp naa loolu. Waaye waa ji nag da ko waroon a, maanaam la mu waxoon la waroon a assumer. Bu ko leeree ne fii lay mujj, mu ne leen: grand, li ngeen def laay def, da ngeen yóbbu seen jabar, dama yóbbu sama bos.
Non, da leen a roof ngeen ndengeñ rek.
Déedéet, non, boppam la ko roof nag, ndax fi mu ne mi ngi ci problème yu mu xamul nu mu koy lijjantee.
Non, ci affaire nag du problème, dañ koo xool, dañ koo bëgg a indil rek problème.
Waa déet, mais ban foofu Maanaam duñ fi juboo man ak yow.
Dañ ko bëgg indi problème.
Oui, ma-
Na leen delloo lam ko yóbbuwoon xaalis. Léegi xoolal, na góorgóorlu liggéey la ko frère yi joxoon pour mu dem, mu delloo leen ko pour mën a libre, c'est tout.
Am na benn xale bu tudd Issa Lay Xol.
Waaw.
14 ans la am.
Mooy booy bi réer noonu.
11 mars la réer ba léegi. Waaw, 11 mars ca Fass. Ci diggante seen kër ak daaray Seydi Jamil. Diggante boobu la réer Issa Lay Xol, toll ci 14 ans. Koo gis dimbale ay mbokkam. Ñoo jamono ji ñii réer bëri na lool.
Waaw, temps yi moom kenn du ko jiiñ élection yi laa yaakaar.
Je pense pas.
Ah, doy na waar.
Kii neen dafa perte benn, dafa réeral benn valise boo xam ne dafa bleu. Bleu de nuit ak benn ceinture bu couleur grise. Ci valise bi amoon na ay effets personnels yu ci mel ne ay yére, ay cheveux naturels, ay documents pour doomam. Ñoom nag Louga la ñu dëkk, ñëwoon Dakar ngir opération doom jooju ma waroon def opération. Dafa waroon dem, dafa waroon faju ji daal. Buñ ko mënee dimbal, rawatina sax document doom ji nga xamante ne ji ci turu Ndey Kumba Sow la nekk. Nañu ko dimbale ndax dafa war a def opération te kayit ya ma nga ca valise ba, te valise ba fàtte na ko ci da ko fàtte ci, da koo réeral. Nañu ko dimbale.
Nañ ko dimbali.
Léegi damaa gis fii benn titre bu doy waar.
Waaw, lakk gi ci Petersen, waaye yàlla na ko Yàlla fay.
Waaw, parce que Sànq ñoo ngi dégg Malal mu ne sapeur pompier yi ñëw nañ, teel nañoo ñëw, waaye li ñu yoroon ci ndox moo doyul.
gën a gaaw.
Ba tax na dañoo dem wutiwaat. Képp koo xamante ne ji également mën nga leen a jàppale ci am camion citerne wala genre mel noonu. Je pense gars yi ngi ciy jëli matuwaay.
Mais nag nit ñi nañ bàyyi su catastrophe amee, au lieu que ñu jéem ci dara, ñuy taxaw fan taxaw di filmer. Touba ak marché Ocass barki démb, problème boobu nit ñi benn waaye nee na li ko jaaxal ñëpp ñi fa taxaw, ku nekk yaa ngi yor sa téléphone di filmer. Petersen it la même chose. Benn waaye nee na ma man li ko jaaxal mooy nit ñi ñëpp a ngi taxaw yor seen portable di filmer. Da ngay gis ñuy agressé nit, au lieu que ñu dem jàppale ko, ñuy taxaw fan taxaw di filmer.
Sénégal nga
Oto di tàkk, au lieu que ñu jàpp ci, ñuy taxaw di filmer.
Sénégal nga ko ne journaliste la, ku ne ko yaa ngi seet loo nettali.
Non, vraiment.
Kii nga ne moom yaayam dafa sikk.
Njaay. Heureusement que jooykat bi nekku fi. Jooykat bi.
Jooykat bi.
Mooy booy boobu.
Xam naa ko. Booy sikk boobu
xalaas bu fi ñëw rek mu tàmbalee jooy. Jooykat Jooykat yi ci biir oto yi ak yi ci biir kër yi.
Kii luy problème am.
Nañ fomp seen rankoñ yi. Ndaw si di bëgg a wax.
Âme sensible s'abstenir niñ koy waxee.
Waaw. Ndaw si di bëgg a wax, yaayam lay waxal. Li yaay ji di dunde neexu ko.
Li yaayam di dundee.
Waaw. neexu Waaw, li yaay ji di def lépp ca commencement ba fin.
Maanaam jikko yaay ji moo ko neexul.
Déglu xale bu jigéen bi.
Ndax man sama problème principal instant yi sama yaay la, parce que dafa nekk du mag, 38 ans, 40 ans la war a am, nekk xale bu ndaw.
Mais boo ko gisee instant yi, na nga koy jox meeru 70 ans. Dara def ko loolu lu dul sàngara, cigarette, yamba bi da siy ñam. Sonn naa torop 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 torop, dafa sonn yam, sonn naa ko. Te lu ne la koy def loo, su ko amul day siig, day lox, jaral na ko def loo nekk ci àdduna, loo xalaat lu bon rek boo koy def pour am lu mu jëndee sàngara. Ndax dafa nekkoon ci situation bu baax ak jëkkëram, mais Yàlla def situation changé. Dafa nekkoon ko xam ne dafa bëgg àdduna, jekk, rafet, xees, njool sa kaw, mel nu ko neex. Instant yi damay génn sax dajeeg diw, mu ne ma yow, dajeeg nit mu ne ma yow doo doomu diw, ma ne ko ankay, mu ne ma da ngeen a niroo, mais sa yaay doo ko dab. Sa yaay ba muy toll ni yow, ba muy nekk si digg ndawam dëgg, ku ko xool di nga ko xoolaat ko ndax jekk, ndax rafet. Mais léegi soo ko gisee, man damay xool ay photo mi njëkk, xool ko instant yi, damay jooy, sama rongañ day tuuru. Sama maam ba mu gaañoo, mu waroon nekk relève bi, waroon nekk kilifa, waroon uf njaboot gi. Bu guddi jotaan, man maa ngi door a comprendre, bu guddi jotaan mook jëkkëram dañ doon xuloo, di xeex, di rayante, saagante ndey, xaañante ay butéel. Mais dañ naan seytaane la, couple yëpp ñooy am loolu. Ndekete yoo sàngara moo leen ko doon def loo. Mais léegi laay door a comprendre, ndax boobu dañ ko doon nëbb, mais léegi nëbbatuñ ko. Sama yaay day màndi bay lang di dox ci mbedd mi, di daanu, nit ñi di ko for di ko yóbbu këram. Jëkkëram nag moom ay gorom ñi ngi fi ci dëkk bi, ay wujju peccoogoom. Man damay ruus sax su ma fa demee. Man nag Yàlla daf ma dimbali, Yàlla moom yaral boppam, ndax man sama maam laa nekkoon ba sama yaay di sëyi, ba mu gaañu si la rejoindre sama yaay. Mais li may dund métti na trop, ndax koñ buñ dëkkaan dañ ñuy joxoñ, su ma génnee doomam a ngi nii. Sama rakk yi dañuy xeex école ba sonn, seen camarades yi kuñ jotee école ñu ne yéen nga xam ne seen yaay day màndi di daanu ci mbedd yi ñu koy for, yéen ñi nga xam ne seen yaay taximan yi dañ ko dee pour jox ko xaalis mu jënd sàngara. Sama rakk yi dañoo xeex bi bëgg a dee. Dama leen taaj, ma ne leen bu leen xeexate, bu leen xuloo, ku leen tappaas sax bu leen xuloo moom ngeen bàyyi ko ngeen dem, ndax ku ngeen xuloo na leen xas, ndax suñu yaay moo ñu utal xas. Kon bu leen jotee kenn. Man boo ma gisee duma xeex, duma xuloo, duma jotee kenn. Su ma gisee nga fas kan ma xam ne man mi neexuma la, damay téye sama bopp, ndax mayuma kenn fu ma xasee. Mos naa am jëkkër 2015, benn waay bu ma takkoon, mais 6 mois laa def ci sëy bi ma génn. Ndax lu waral loolu, au début nekkoon nañ boobu sama yaay commencé wul sax, daawul feeñ, mais ba mu demee bañ commencé sëy ba mu comprendre, su ma amee problème ak sama jëkkër, sama yaay day dem ak ji ko seen kër, mandi bay lang. Imagine toi boobu gàcce. Sama jëkkër heure bu ñu jotaan mu xas ma: yow mi nga xam ne sa yaay day taxawaalu, yow mi nga xam ne sa yaay day mandi. Ndax respecté wu ma sama yaay, utal na ma xas te dafa nekk borom jabar. Ma dem sëy, bés ma sëy jee këram fekk fa sama wujju, dooma sa am mukk lu ma neex. Su ma amee problème, aw ma ku may woor pour mu régler sama problème, aw ma ku may jàppale, ndaxte sama yaay utal na ma xas. Ku ma xulool mën naa dem sama kër goro joteeg moom, wala ma joteeg sama wujj, mu ne ma sa yaay day cagatu, sa yaay day naan sàngara, te loolu dafa métti. Si loolu lañ jotee ba ma génn ci sëy bi à 6 mois ci laa ci génn rocceeku. Nekkuma kenn, ñemewuma génn ak kenn, ndax ku ma nekkal une semaine nga wane sérieux ne ma présenté ma sa yaay, présenté ma say parents, damay rus, ndax sama yaay am naa kersa jël nit ne ko kii mooy sama yaay, ndax doo ko fekk jamais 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 fi mu lucide. Bis boo ko fekkee mu lucide nag, nit ku ñàkk problème, nit ku am xol bu rafet, ku yaatu, mën a waxtaan, mën a làng. Mais gis nga bu màndee, koo mën ci doon dalay daggale ndey, saaga la, wax loolu ko neex. Damay dem këram des fois, dëkkuma ak moom, parce que man maa décidé, ma ne na ma génn, parce que am naa kersa nii ma mel nii di génn, nit ñi dama gis ne ma doomu diw baa ngi nii, damay rus torop.
Yamul foofu de.
Yii doy na.
Yamul foofu de.
Yii ban doy na.
Non, tey la ajuma.
La ilaha.
Te fii ba lëndi day gudd.
Ban.
Des na de.
Lii dafa am lu ci des.
Des na, des na, des na 6 minutes.
Non, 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 ban kon nañ ko bàyyi ba lundi, parce que lii. Xam nga lu nekk sax dinaa ci jéem a am xalaat, di ci jéem a joxe xalaat, waaye lii. En fait da nga dul xam loo ciy wax.
Ah.
Nga ne lii des na.
Non, des na. Moom kay des na.
Moom Femme bi lu muy dund te yaayam teg ko ko.
Bari na li mu.
Waaw, léegi est-ce que doo ko bàyyi ba lundi ñu ñëw ci beneen bi?
Ah, ça dépend ci auditeur.
Yeneen yu mu dund yu mel nii.
Waaw, neel auditeurs yi yow yaa ko leb nga bu doon sa bor.
Déet. Ban lii kay xam naa ne auditeurs yi sax nañ ma ci fekk si. Est-ce que xam nu ñuy def? Nañ jàll ci reportage bu bés bi, Asi Gueye.
Waaw, lu mu wax?
Nga bëgg nit mu bëgg la, waaye mënoo leen dund seen mbëggeel ni mu waree. Fii ci Sénégal, relation yu bari nekk ci guuta ndax loolu, ndax ki sa xol tànn moom nga war a nekkal, ndaxam itam diggante bi bu siiwee dina nekk lu ñu gërëm. Loolu yépp di ay laaj ba tax na ñu daal di dénk suñu micro góor ak jigéen yoo xam ne dañuy dund relation impossible, maanaam bu xel nanguwul wala bu munta nekk. Pape naam sax xam na ni nekkul ci yoon, ma ngay génn ak rakku jabaram, teg si naan noppi na ngir def ko soxna.
Sama rakku jabar dafa nekk ci kër gi ak sama jabar ak man, te seytaane mën nañu daal ba man ak sama rakku jabar dañuy génn fa ñu ànd nii, man ak moom génn, xam nga ci pet kenn du ko yëg, dem reer, xam nga ñëwaat, jaar fenn jaxasoo, def préliminaire yooyu noonu daal. Ma lay wax, bëgg naa koo takk, mais li ma ci xaw a jaaxal mooy sama soxna.
Mu bàyyi xel bu baax li nit ñi nar a wax bis bu diggante bi siiwoon, xale bu góor bi xam li mu mën a jur.
Koy nëbb sama jabar ndax bu ko yëgee mën na indi ay ñaaw sama diggante ak moom ak digganteem ak rakam. Ba tax na génn gi ñuy génn, mais façon luñ ko dunduñ ko niñ ko war a dundee. Te man toon yi xale bi moom bëgg naa ko, bëgg koo xamante ni moom mënuma koo bàyyi ndax taaru na lool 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 tey jekk, waaw, bëgg naa ko daal.
Relation impossible lu am la ci xalaatu soxna si.
Ma dund la lu ma inventé wala loo xam ne dama ko kii, mais dama koo dundoo.
Fatou mère de famille la, waaye sëyul ak ki xolam bëgg.
Am xale bu góor bi nga xam ne dañoo bokkoon classe, mën naa la ne suñu premier regard ci la amour dugg suñu diggante ñun ñaar, mosuñu ko waxante. On s'est retrouvé finalement par Facebook. Bi ñu gisante waat, j'étais mariée à un autre. Bi ma divorcé, ñuy waxtaan, ma wax ko ko ne ko: "Ah, man kat finalement dama mujjee divorcé." Nu ma: "Ah bon?" Ko waaw. Mu ne ma: "Tey nag laa lay wax ce que je ressentais pour toi depuis très longtemps, depuis maa ngi koy dund si man mot na ay 13 ans te mënu ma la ko wax." Ma ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne ma: "Je t'ai toujours aimé." Ñu waxtaan, ma ne ko: "Oh, est-ce que xam nga ne que c'est réciproque?" Après c'était venu naturellement, ñu commencé dund affaire bi, neexoon na franchement. Ñu def ay quelques mois rek, ñu may ma sama benn cousin.
Diggante bi ñun ñëpp xam nañ ne mbëggeel mi ngi ci, mais ñàkk dund biñ ko ñàkk dund ñun ñëpp daf ñu jaaxal. Chaque jour dañuy déggante et tout, mais lii nii tamit ma dugg dafa nekk loo xam ne mënu ma ko woon bañal samay kilifa, parce que damaa njëkk a def sama premier choix, ñu bàyyi ma, may ma ki ma bëgg. Donc ma dem ba ça n'a pas marché, Yàlla weddi mu jeex. Mais mën naa la ne daal xol bi moom buñ ko xaroon tey jii, ki ma lay wax nii lañ ciy fekk mu ferenkulaayu ne ci faax toog.
Du def def, du yàq-yàq, waaye daal seen diggante mënul nekk. Moussa ak Ndey, ba ñu nekkee xale lañu bëggante woon, ñu daldi màgg, réeroo, ku nekk jël yoonam. At yi di dem, bés ñëw ñu gisee, mbëggeel gi yeewu. Ndey di nëbb ne moo ngi ci buumu sëy. Xaritu benn bakkanam di ñu nettali relation boobu nga xam ni xel nangu.
Ndeye, elle est mariée depuis 15 ans et heureuse en ménage.
Ndey dafa am jëkkër te loolu toll na ci 15 at, te sëyam dama jàppoon ni neex na ndax loolu la wane woon. Moussa nekk ab célibataire te ñoom ñaar ñoo bokkoon école, te noonee nag la ñu dajee ci benn bés boo xam te ne dañoo amandoo. Looloo nag indi leneen, ñu commencé waat nag génn di fréquentante ba bés bi nga xamante ni nag li warul woon am am. Ñu commencé nag amal benn relation. Ndey di dem këram, yaay ku góor ki nag di ko gis, wante waxu woon dara. Te Ndey musul wax ni dafa am jëkkër. Moussa xamoon na ko, mais Ndey dafa bëggoon rek noppi loolu. Seen histoire boobu nag toll na ci 6 weer. Mu dem nag ba ni dafay tas sëyam, wante mu delluwaat ginnaaw. Lu tax ba léegi kenn xamul. Xëy na dafa xalaat ay doomam, mu daal dee nag dakkal relation boobu, donte ni amoon na mbëggeel bu rëy ci ku góor ki. Nekkatuñu, wante dañuy wootante te dañuy gisante ba léegi. Ci bëtu ku góor ki, maanaam jëkkër ji, xaritam boobu Moussa dañoo bokkoon classe rek, mais ba léegi xamul li xew. Wante seen histoire boobu, xam nga ne loolu mënul nekk, ndax ku jigéen ki sëy na, mu ngi ci buum te am na ay doom, te bëggul génn ci sëy boobu, waxantuma laak nag sacrifier ay doomam.
Parce qu'elle est mariée, parce qu'elle ne veut pas divorcer pour ses enfants, mais je pense que aussi parce qu'elle aime son mari.
Nopp sa rakku jabar baa sa magu jëkkër wala bëgg koo xam ni xel nanguwul seen diggante bëri na lool ci réew mi. Ñi koy dund xam bu baax bët bi ñu leen nar a xoolee wala lu ñuy teg seen der bis bu relation boobu siiwoon, tax na ñuy làqatu di def lu aada ak diine nangu.